أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب. من ينظر القلوب والسرائر دون الذي منا يكون ظاهرا. ثم الصلاة مع سلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع. من بفضائل الهدى تحلى وعن رذائل ردى تخلى. محمد الكاشف عنا الغمة وآله وصحبه والأمة. وبعد، فأيها الإخوة المشاهدون الكرام والمشاهدات، نحييكم بتحية أطيب وأزكاها من التحيات، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ñuy janook ñun ak mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu sant ñu jaamu ko te sellal jaamu ngeen koy jaamu, di ñaanal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo dindi njàqaray jullit ñi ak mbooleem ay saxaabaam ak mbooleem kuy xeñtu diineem ba ba saa taxaw. Seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop moo dellusiwaat ak yéen ci suñu fukkeelu jataay, muy sunu téere bii di tafsiru Tazawudu Sixaar bu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Xam ngeen ni bunt bu njëkk bi jeexaloon nañ ko, mooy baabul liimaan. Ñu ngi tabbi woon ci baabul lislaam ba tàmbali woon ca ab dog, mooy faslun fi zikri, mooy zikar. Tey nag ñu war a tabbi ci dog bu yees, mooy faslun fi salawaatil xams. Sëñ Tuubaa mu ne faslun fi salawaatil xams, waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun qat'an wuqiita labsa bi dhikri wa sunnati wal ijmaai, wa man yakun minha ala imtinaai jahdan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustataabu jimal addi, fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtulhu bissayfi shariatu nabi. Salla alayhi llahu bissalaami fi alihi wa sahbihi alxukkaami. Wa laysa yuzalu wa laysa yukfanu wala lahu salaatu laysa yudfanu. Fi lmuslimina fallimaamu yursilu shaxsan yuwaarihi wala yustaqbalu baytil ali bihi wa maalun yaxsulu fi bayti maalil muslimina yujcalu. Kon mbokk yi, sëriñ bi mu ne faslun, lii ab dog la, fi salawaatil xamsi, dog buy wax ci julli juróom, am maanaa gumu am maanaa ak gëdd bu ko jullit bi war a jox, ak worma, ak wàccuwaay, ak fonkeel, ak yitte, ak nammeel gu ko jullit bi war a jox, ak ñàkk a foye, ak ñàkk a xajamal, ak ñàkk a yeexe mbiram bu ko jullit bi war a jox, ak tumuranke ya ko cay fekk, xeeti nërmeelu ya ko cay fekk, xeeti yàqu-yàqu ya ko cay fekk, ak xeeti alkande ya ko cay fekk, su fekkee ni nit la koo xam ni julli mbiram mu muy aji weddi la. Moo tax Sëñ Tuubaa ni waalam, na nga xam ne bi anna salawaatul xamsa, naka julli juróom, faridatun, farata la, qat an, ci lu dog. Ci lu dog mooy alquraanu karim moo àddu. Bu waxee qat an rek mooy dalilul qat an. Dalilul qat an mooy dalil boo xam ne ci alquraanu karim la jóge. Mu ni wuqiita, yàlla na fegaleef la lab saa lënt ya. Kon daal mun la na nga xam ni julli juróom Farata la, buñ la ko laajee waxal farata la. Farata la joo xam ni alquranu karim moo ko indi. Inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Mu ne alquran, mu ni julli daal na nga xam ne lu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, lu Yàlla farataal la ci jaam bi ba noppi wutal ko ay waxtu. Mu ni lënt yooyu daal Yàlla na suñu borom musal. Boo demee bi zikri ci alquran farata la fa, wa sunnatin ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen atte mooy julli juróom farata la, wal ijmaa ak mbooleem borom xam-xam yi it boo demee seenu atte farata la. Zikr mooy alquranu karim, sunnatu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ijmaa nag mooy ñi nga xam ni buñ delloo ci alquranu karim suñu digg xóot ga yëggu fa, ñu dellu ci ahadis yonent bi sallam gisee su ko borom xam-xami fiq yi yu mag yi taragal Yàlla dañuy daje, su ko defee atte atte ya loola nag bu boobaa dañ koy wéyal ci lislaam. Loolee mooy lii nga xam ne mooy al ijma. Bu fekkee ni bëgg naa la koo misaal ci ñiy jàng duwaa la gën a gaawe. Buñ la nee xew sàngam am na article sàngam moo koy atte, mbir sàngam am na article sàngam moo koy atte, waaye ñu dem ba nga xamante ne nii mbir mi am nii gis ñu benn article bu ci wax, boroom xam-xamu duwaa yépp daje atte mbir moomee, bu boobaa mbir moomee mu ñuy wéyal la te mu ñuy boole ci article yi lay nekk. Te l'islam day luwaa, loolu moo waral al ulama jam'ul ulama du ca mën a ñàkk, mooy mbooloom boroom xam-xam yi, ñooñu seen atte ci julli farata la. Kon kuréel yi ñetti école yi ñoo am, ñi nga xamante ne ni alquran, sunna, al ijma. Te ñetti école yi di benn école boo xamante ne ni bëgg lu wér rek moo tax ñu mel ni lu paccoo, te fekk na benn école rek la. Wa man yakun ku nekk min haa ca julli ga alamtinaa yi nga di ko terewoo ngir lan jaxdan ngirug weddi laxaa ñeel julli, fa huwa kooku day dañ koy jàppee kal murtaddi, niki ku murtat. Ku murtat nag mooy ku nekkoon ci diine lislaam ba yàgg nga génn ca, neexatu la nga génn ca. Kooka nag lu def atteem fil xukmi ci atte yustatabu dañ koy sàkkoo tuubloo jiimala addi limub ñetti fan. Kon daal ki nga xam ni dafa weddi warug julli ba pare delluwu ca ginnaaw, mu mel ni defu ko muy dara, kooku dañ koy jàppe ku murtat. Ku murtat nag ci diine dañ koy sàkkoo tuubloo ñetti fan. Fa in yatub su tuubee yutrak ñu bàyyi ko, wa in lam yatubi su fekkee ne tuubul taqtulhu dañ koy rey bis sayfi ci jaasi shariatu nabi, ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale. Mu ni su fekkee ne dañ koo tuubloo ñu mu tuub ñu bàyyi ko may ko jàmmam. Bu dee dañ koo tuubloo li mu ñetti fan yi nu ngu wuccee tuub, bu boobaa dañuy wut jaasi rey ko. Loolu mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul li mu tudd shariatu annabi, tudd sangam boobu, moo tax mu ni salla day julli ci moom, Yàlla na dolli xéewal dolli teral alayhi ci moom allahu Yàlla bi salaamin ci jàmm fii alihi ci mbooleem ay ñoñam yépp, wa sahbihi ak ay saxaabaam alxukkaami ña di way atte. Kon day julli ci yonent bi saa sallam te di ko ñaanal fii ak ay ñoñam ak ay saxaabaam. Ginnaaw bu ñu ko reyee ba noppi, moom waa ji nga xamante ni nii dafa weddi warug julli, ñu topp ko ca anam yañu ko war a toppe, mu dëgër ca bopp, delluwu ca ginnaaw ba ñu rey ko. Buñ ko reyee ba pare nag dafa am nu ko yoon waxe, nu ko lislaam waxe ni nañ ko attee noona. Moo tax sëriñ bi ni la kooku buñ ko reyee ba noppi, walay sa yuxu salu kenn du ko sang, walay sa yukku fanu kenn du ko sang, wala lahu salaatu Déet di ko jullee. Laysa yudd fanu, kenn du ko suul fil muslimina, fa ni suul jullit ña. Kon daal nit ku mel noonu kenn du ko sang, kenn du ko sàng, kenn du ko jullee, kenn du ko suul fi ni suul jullit ña, armée la jullit ya. Fal imaamu, imaam ma nag, yursilu, dana yónnee sax san benn waay yuwaari yi ngir mu suturaal ko, ngaarew ko. Waaye nag wala yustaqbalul, kenn du ko jëmale baytul ali, néeg bu màgg ba. Néeg bu màgg ba mooy kenn du ko jëmale penku. Wala yustaqbali, dee su ko jëmale baytul ali, ca néeg bu màgg ba. Néeg bu màgg ba mooy penku. Kon daal imaam bi ci boppam dana yónnee benn waay ngir jéem koo suturaal, jéem koo yoonal ca nañuy yoonale ab jullit. Waaye nag bu boobaa it dee su ko jëmale penku. Kon nga xam ne loolu doy na waar lool. Bu ko defee kooka nag du ko ñuy donn mukk. Ndax lu tax du ko ñuy donn? Mooy lislaam a ko gedd, te daa doyodal lislaam, ñàkk ko faale moo waral lislaam gedd ko. Lislaam nag bu la gedduloo, bu la geddee, du la donnuloo ay nitam. Moo tax mu ni kon alal ja nuñ ko war a def? Mu ni wa maalun, alal, yaxsalu ja dana ko am, yu jaalu, dañ koy def, dañ koy xaddam baat bi. Xaddam nag mooy boo ne yaxsalu da ngay bàyyi fii baytil maali muslimina, da nga koy bàyyi, daal di tudd baatub yu jaalu ca mujjantalu baat ba. Nga ni wa maalun, alal, yaxsalu ja dana ko am, yu jaalu, dañ koy def. Fan lañ koy def? Fii baytil maalil muslimina, ci néegu alalu jullit ña. Néegu alalu jullit ña mooy lan? Mooy lu mel ni jàkka ji. Du ñàkk xëy na genn kees goo xamante ne nii bu courant ba jeexee ca lañ koy jënd, wala buñ bëggee defaraat jàkka ji ca làmp yàgg yooya nepp defaraat yàgg ca lañ koy defar. Bu boobaa foofa lañ koy dugal. Moo tax loola desu ko donn ci moom mukk. Alalam lépp rek fan koy jël dugal ko foofu nga xam ne mooy bayti, ci néegu maali muslimina, alal jullit ñi. Kon mbokk yi, xam naa ni dañuy taxawlu foofu te dig leen daje ci sunu beneen jotaay, insha allahu taala karim, ñu doog a yeggale bunt bi. Axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.